Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Waaw, mooy sant Yàlla rek. Xam nga àdduna moom, li may faral di wax rek, ndog du wees, te ku ci nekk suñu borom moom sa bind jaar na ko, te lim ci lim dogal ci yow kenn mënu ci dara. Dañ koy ñaanal Yàlla moom ak ñi fi nekk ñëpp, Yàlla jàppale leen ñu génn dellu seen i njaboot.
Lan moo tax ñu renvoyé procès bi?
Waaw, mooy li ñu expliqué rek, dafa am ñenn ci ñoom ñu ñëwul comme ni mu jotee, looloo waral ñu renvoyé ko, incha Allah.
Tey lan ngeen di xaar?
Waaw, mooy di ñaan rek, comme moom jéggalu na. Xam nga tooñ moom, li ci bon mooy nga tooñ ba pare rëy, mais boo tooñee jéggalu moom, yaakaar naa wax bi lépp jeex na. Te ñu ngi ñaan it ñëpp déggee ko noonu rek, ñu xam ne moom moo juumoon, jéggalu na, ñu xam ne Yàlla loolu la dogaloon aussi.
Ndax laata ñu koy taxawal tey, gisante ngeen ak moom?
Ah non, jotuñoo gisante, déedéet, jotuñoo gisante, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, merci.
Ko voilà, 7h30 baax na, 7h30 ñu suuf la grand combat, balaa 8h lamb ji jeex. Loolu lépp mën naa ne ah, ndax amateurs yi ñëw ak supporters yi ñëw, ah, waxtaan la rek. Ah, ministre bi ku baax la vraiment, état bi tamit tubaarikàlla macha Allah. Ah, yaa ñoom la fi Yàlla teg, nañ leen nangul seen liggéey. Waaye lamb sunu ñoo ko moom, lamb ñoo ko moom, jéggaani wuñu ko, sunu sport national la. Sunu sport, ah. Ma bëgg la, bëgguma la, ndax lu ma am lamb la, nu ma mel lamb la.
Génn nag bu voyagé dem jënd ko Espagne bëri na ñoo xam ne ay àndoon fa ak ay mbër yu mel ni Aliou Ardo ak Weuz Diambar, Caatu Yaraax, xale yu bëri ba tax na Niang Ballo nag dañ ko arrêté woon foofu ci aéroport, dañ koy servir corruption bu passé ci te laa fa ak plainte boo xam ne moo ko woon di xaar yëgee ko dafa war a génn réew mi. Tey jii nag jugement bi, mais nag dañ ko mujj renvoyé ba le 2, incha Allah, le 2 avril, mooy weer bi di ñëw ci la war a. Te li ñu wax ay xibaar yi ñu jot mooy partie bi nga xam ne ñoom ñoo plainte, ñoom ñoo teewut ci audience bi. Àttekat bi bala ñoo àtte, ki nga xam ne moom moo def plainte am day ñëw teew. Yow mi nga xam ne yaa plainte, yow lañ jàpp nga ñëw teew. Yow mi def fee, plaignant bi ñëw teew. Bu ko defee ñu nee Niang Ballo ci li ñu jot moom jéggalu na ci ki nga xamante ni moom la jotee lool, jéggalu na. Mais nag yoon dafa sew, parce que der moom boo ko xasee ba jotee ak moom, moom bu la jéggalee sax yoon du la jéggal. Ñu naa juge mën na bàyyi baale lépp, procureur mën na baale lépp ba mu def jàppal rek. Xam nga ñoo yor suñu kaaraange réew, ñoom ñooy force de défense de sécurité yi nga xam ne ñoom ñooy jiite réew mi. Kon nag ku jëflante ak ñoom rek su la tegee loxo ak lu mu mën di mel, lu mu gàtt gàtt gàtt, gars yi dañuy wax ne dañ la tëj bu dee un mois sax dañ ko tëdd ci prison. Ñaanaluñ ko kenn nag, mais ñëpp mais dañu ñaan rek Yàlla may génne ci yu mel nii, bu bañ cee delluwaat, ñu xam bu baax.
Moom xale bu yaru la moom Niang Ballo.
Waaw, Niang Ballo xale la, dafa am ci lu mu jugee.
Am ci lu mu jógee.
Am ci lu mu jugee. Di yaakaaru làmb, dëgg Yàlla, di yaakaaru ñu bëri, di yaakaaru làmb rek, di yaakaaru famille, ak kenn ku ne sa yaakaaru famille. Mais moom it dafa bokk ci xale yi nga xam ne làmb da koy bàyyi xel. Niang Ballo làmb da koy bàyyi xel, Pape Seck moom yaakaar ci moom. Gis combat bu mu bëri ci nga xam ne mooy Nande Fall, combat bu neex boo xamante ne nii gis nga ko na mujjee am ko victoire bu rëy, muy ndam bu rëy rëy. Niang Ballo moom bokk ci xale yi nga xam ne espoir lañ. Yu mel nii bu ko dalee dañ koy masawu rek, di ko masawu bu baax a baax, di masawu ay supporter, di masawu ay am di jàmm, di masawu axlu làmb, ndax axlu làmb moom Gis nga ko tey, war nañ ne benn lañ. Waa Pikine, waa Guédiawaye, waa Parcelles, waa Yoff, képp koo xam ne mbërëng fi tey ñëw na teewee si li nga xam ne moom mooy Niang Ballo àtte bi fii. Gis naa fi ku mel ni Fils de Balla, xam nga Fils de Balla jógee ko ba Guédiawaye ñëw teewal si Niang Ballo. Gis naa fi Pape Sarr jógee ko ba Pikine ñëw, rawatina mbëri Parcelles yi, ñoom Franc, ñoom Tapha Mbër, xale yi boo limee damay juum, ñoom Mbacke Faye, ñoom ñëpp ñoo xamante ne bii bokk nañ ak moom li nga xam ne mooy métier bi ñuy def, ñëw nañ tey taxawu ko. Gis nga ko, doon na xaar pour ñu libéré ko suñu ànd ak moom ñibbi, waaye comme ni muy wax rek, Yàlla moom mooy dogal. Tax na nag tey àttekat bi ne dañu koy renvoyé ba le 2, incha Allah rabbi, ñu war a dellusiwaat fi pour juger waat ko. Ginnaaw bu nga xam ne ki nga xam ne moom moo defoon plainte bi ñëw teew, ñu war koo joxe verdict bi nga xam ne daal moom moo ci wax. Mais daal li nga xamante ni moom moo bees tey fii ci palais de justice bu Dakar, lii moom moo fi am mooy procès Niang Ballo bi nga xamante ne bii mbër la, amoon ab altercation ak benn takk der, ñu jàppoon foofu ca aéroport, yóbbu ko foofu ca police Parcelles. Tey la woon àtte bi fii nga xamante ni moom mooy palais de justice bu Dakar, mais nag dañoo mujj renvoyé ko ba le 2, ndax plaignant bi nga xamante ni moom la amal affaire teewul, ba tax na nag ñooñu dañ koy renvoyé ba le 2. Le 2 rek soreetul, ñu ñaan rek Yàlla le 2 bu ñëwee, bu taxawee ñu bàyyi ko mu dellu ci ak njabootam. Waaw, ndax moom la axlu làmb yëpp di xaar. Yàlla bëri na sutura, Yàlla Yàlla. Gars yi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Loolu lañ fi indi woon tey ay xibaar loolu la bokk bi gis naa fi ku mel ni Fils de Balla, xam nga Fils de Balla jógee ko ba Guédiawaye ñëw teewal si Niang Ballo. Gis naa fi Pape Sarr jógee ko ba Pikine ñëw, rawatina mbëri Parcelles yi, ñoom Franc, ñoom Tapha Mbër, xale yi boo limee damay juum, ñoom Mbacke Faye, ñoom ñëpp ñoo xamante ne bii bokk nañ ak moom li nga xam ne mooy métier bi ñuy def, ñëw nañ tey taxawu ko. Gis nga ko, doon na xaar pour ñu libéré ko suñu ànd ak moom ñibbi, waaye comme ni muy wax rek, Yàlla moom mooy dogal. Tax na nag tey àttekat bi ne dañu koy renvoyé ba le 2, incha Allah rabbi, ñu war a dellusiwaat fi pour juger waat ko. Ginnaaw bu nga xam ne ki nga xam ne moom moo defoon plainte bi ñëw teew, ñu war koo joxe verdict bi nga xam ne daal moom moo ci wax. Mais daal li nga xamante ni moom moo bees tey fii ci palais de justice bu Dakar, lii moom moo fi am mooy procès Niang Ballo bi nga xamante ne bii mbër la, amoon ab altercation ak benn takk der, ñu jàppoon foofu ca aéroport, yóbbu ko foofu ca police Parcelles. Tey la woon àtte bi fii nga xamante ni moom mooy palais de justice bu Dakar, mais nag dañoo mujj renvoyé ko ba le 2, ndax plaignant bi nga xamante ni moom la amal affaire teewul, ba tax na nag ñooñu dañ koy renvoyé ba le 2. Le 2 rek soreetul, ñu ñaan rek Yàlla le 2 bu ñëwee, bu taxawee ñu bàyyi ko mu dellu ci ak njabootam. Waaw, ndax moom la axlu làmb yëpp di xaar. Yàlla bëri na sutura, Yàlla Yàlla. Gars yi kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Loolu lañ fi indi woon tey ay xibaar loolu la bokk bi.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.